Di ci sargal jigéenu Ndeer yi. Te jigéenu Pastef yi, ñoom dañu fës ci xeex bi. Parce que ñu ci bëri ci ñoom def nañu prison. Ndax lan? Pour xeex pour seen souveraineté, ndax xeex pour bañ nooteel. Xeex pour jotaat Sénégal, pour wane jële ko ci loxo yi nga xam ne daf fi nekkoon, pour teg ko ci loxo yoo xamante ne nii indil ko situation boo xam ne bu favorable la pour le peuple sénégalais lui-même. Loolu nekk loo xamante ne nii lu ñu neex la. Ñun nag suñu jaar-jaar ci kaso metti na ci ñun. Bu ñu koy fàttaliku day metti lool, mais suñu xalaatee nii dañu doon xeex pour jël réew mi. Yàlla jël réew mi teg ko ci suñuy loxo. Li ñu naan lu Yàlla suñu borom bi, lépp lu mu teg lu metti dafa am, dafa fekk ni dafa teg loo xamante ne nii njariñ lay doon ci kanam. Ñun noonu la ñu ko dundee. Te à chaque fois tamit dañuy wax ni si c'était à refaire dañu koy refaat. Ndaxte xeex pour sa réew, loolu yaakaar naa ne kenn mënu la ko fay. Mu doon loo xamante ni am nañ ci fierté, dañ koy wax à chaque fois. Kaso bi doon na lu méttee méttee métti. Dugg nañ ci, defuñu dara, ci ay tuuma lañ ñu ci dugale woon. Ci ay xeex pour suñu réew lañ ñu ci dugalee woon. Moo tax li ñu ci xam, li nga xamante ni moo ci metti dëgg dëgg dëgg, li ma koy waxee rek mooy daf ñuy neex. Ndaxte dafa nekkoon lu négatif, après mu doon lu positif.
D'accord. Alors ci noonu sax mën nañu jaaree noonu rek dugg Assemblée nationale, ndax ku wax seen dugg kaso, ku wax li Sénégal daj ak li fi xew yépp ci année yu ñu wees yépp, mun ngaa wax itam ci loi d'amnistie ak proposition de loi interprétative bi nga xam ne moom la sa naataango député bi lee di Amadou Ba proposé jamono ji. Noo gisee projet de loi boobu ak lan moo ci sa gis-gis?
Waa, xam nga projet de loi bi, ñun bi ñu koy xeex, damay wax sax avant kii bi, avant projet de loi bi, Pastef dafa dundoon lu méttee méttee métti. May bëgg a jox waxaale foofu benn affaire bu tuuti rek, ne Mansour Faye, temps yi ñu ngi koy gis muy dem aéroport di wàññeeku, di wane ni dafa kii, man daf may def ay reetaan.
Xam naa yërëm nga ko nag, bi ko gisee mu wax moom, yërëm nga ko.
Mansour dañu koy wax ne na xool ci xale yi Pastef yi.
Yërëmoo ko.
Njëkkee ko.
Te toog, parce que li ñu dunduloo depuis Pastef nekk Pastef, li ñu dund ci 10 ans yii, gisuma parti bu ko fi dund, xanaa bu ñuy wax PDS. Mais ñun fitna gi nit ñu ko tegalelee de 2021 à 2024, yaakaar naa ne benn parti bu ñu mus a créer Sénégal dugg fi, te ñoom ñii di tëb di dal, ñoom ñoo ñu ko yóbbee woon. Kon Mansour Faye, bu ñu amee njort ne dafa def, dafa war a toog rek ànd ak dal. Ñun ngor ga ñu nekkee woon, ñu ne moom mu toog nekkee ko, te ñoom dañoo mag fuuf nag. Te Mansour, xale yi ñu doon jël di leen dugal ci kaso bi, ay jeunes la ñu woon, entre 15 ba 40 ans. Te xale yi ba ñu duggee ci kaso bi, dañoo ànd ak mat, ànd ak dal, ànd ak gëm ak muñ. Lu nekk fekk leen fa. Moom kenn torturé wu ko, kenn dóoru ko, kenn saagawu ko, kenn def ko dara. Dañ ñu ko doo dem aéroport ndax dangaa war a toog xaar. Na toog ànd ak dal mu xaar. Lépp lu mu fi def saalit la. Man keroog bi ma déggee Marème Faye muy wax, ay reetaan la ma def.
Yërëmoo ko?
Te képp man dama ni ko Marème Faye Sall
Yàlla yaakaar delloowaat boppam ci Yàlla.
Ku mu yaakaar rek Yàlla la yaakaar. Ñoom ba ñu doon def, xalaatuñu woon suñu borom bi. Dañ ñu ko doon teg muy metti, ñu ànd ci nag ñun ak fougue ak détermination ak courage muñ. Moom dañu ni Mansour dem na aéroport rek ñu wàññi ko. Moom muy génn di wax bay jooy. Ñun xanaa amuñu yaay? Ñun xanaa amuñu ay sœur, amuñu ay sœur, amuñu ay frère? Ñun xanaa amuñu famille? Ñun bañ ñuy jàpp di ñu tëj, ñu fay toog ay weer ba mu mat ay at wala 2 at. Ñun suñu famille nan la ñu def? Je vais vous dire une chose tey, aujourd'hui ngeen xam ko. Sama yaay bi mu génnee dafa opéré wu cataracte. Lan moo ko ko yóbbee? Ay jooy yu metti. Elle s'est fait opérer des deux yeux tout récemment parce que elle a tellement souffert. Man nekk naa ci kaso bi, sama yaay nekk feebar, ñu yóbbu ko perfuser ko. Mais bu jour visite bi jotee, dafa ne médecin bi damay dem, parce que bëggul woon ma xam ne dañ ko perfuser. Dañu dindi perfusion bi, mu ñëw seet si ma. Mais bi ma ko gisee muy ñëw, sama petite sœur moo ko téye woon, ma xam ne dafa feebar. Ñu jàpp ko. Sama borom kër bu daan ñëw di ma indil añ, buy dem dafa daan am ñu koy topp. Loolu yëpp nekk loo xam ne ay stress ñu koy topp, ay stress yu ñuy teg ay doomu aadama, ñu di ko muñ. Musuma ko wax, bi ma génnee lañ ma koy door a expliquer. Suñu koñ ñu jël fa ay soi-disant ay dof teg leen fa. Ba amoon ay dof yu ñu fay teg di xool, parce que dañoo jiiñ lu garaaw a garaaw lañ ñu jiiñ. Ñun dañu yaakaaroon ni suñu génnee sax suñuy casier judiciaire dina yàqu. Te amnistie bi nag, segam ñoom ñoo bëgg mu leer, ñun ñoo gën a bëgg mu leer, parce que ba ñuy voté amnistie bi à l'Assemblée nationale, Pastef bëggul woon. Ñoom dañoo tooñ ba pare baal seen bopp. Man noonu laa ko mën a gisee. Amnistie bi Loolu lay signifier par rapport à APR. Macky Sall dafa tooñ Sénégalais yi ba pare def amnistie, baal boppam pour mën a dem. Marème Faye nee na ci biiri waxam Macky Sall heure bu ko neexee day dugg ci Sénégal. Moom na fàttaliku ni Macky Sall daf fi musoon a dem toog ci sëñ Baara bi muy dund. Yàlla na ko Yàlla xaare aljana.
Mooy bi ñu ko bëggee
Lu mu ko waxoon? Ñemewuma kaso, bu ma fa duggee damay dee. Pourtant man jigéen laa ci def naa 2 ans. Te ba ma fa duggee deewuma. Te ba ma génnee damaa génnaaleeg feebar. Te ba ma génnee dama ko assumé. Bi ñuy def campagne législative yi, dama dem si benn kër gendarme. Ñuy def porte à porte. Bi ñu ko nee man maay Amy Dia, daf ma ni tu es brave et tu es courageuse.
Amy Dia, ci foofu duma la dagg, fekk nañ la Abass Ndao ci anam bu doy waar.
Billaay.
Te boobu génn goo woon kaso, mais dafa mel ni foofu nga jaaree sax ñibbi sa kër.
Fa laa jaaree ñibbi le 5 février. Mois de bi may génnee 5 février, dama génn ñu teg ci presque un mois ñu um koor. Te bi may génne, je remercie le médecin, mon docteur, docteur Diallo ak professeur Sow. Bi may génn dama leen di wax li ma naqari rek mooy du ma woor, mais alhamdulilah, sant Yàlla. Yàlla bu la tegee nattu nga nangu ko, daf la koy oyofalal. Parce que daaw dama toog wooruma, mu metti ma lool. Ba tey jii maa ngi nii du premier jusqu'à maintenant maa ngi woor te je suis diabétique. May suivre sama régime. Tey jii bu may damay bu may damay xool sax, du ma sax compter jours yi damay woor, damay laajte ñaata jour la ñu am tey. Tey xaw ma ñaata jour la ñu am.
Amee ci kaso bi.
Maa ngi am diabète bi dañ ma ko testeel 15 jours avant may génn laa xam ne dama am diabète.
Avant ngay dugg kaso?
Aw ma ko woon. 15 jours avant dañ ma defal test ni dama diabète, ñu moo taxoon ñu yóbbu ma Abass Ndao.
Mooy bi ki ñoom honorable Guy Marius Sagna ak ñoom.
Waaw, di fa ñëw. Boobu laay door a xam ne man bi ma amee diabète ak léegi un an juste la am. Te yéen bi may génn xam ngeen ne meluma woon nii. Mais dañuy wax ne loo nekk gëm ko. Suñu borom bi daf la ciy jàppale. Ñoom nag démb ñoo aye woon di def seen yu bon, ñun duñu fayantoo. Mais dañ leen di ñaan Yàlla ñu muñ, parce que fi ñu yóbbu dëkk bi nag dafa garaaw. Dëkk bi dafa metti, les gens sont en train de souffrir. Te ñun ñi nga xam ne nous sommes les honorables députés xam nañ ci dara.
Ñu leen di wax loo xam ne nit ñi leen koy wax
woo avec leurs problèmes. Ñun suñu salaire bi ñu am dañ koy séddoo askanu Sénégal, parce que dañu xeex, ñoom dañu doon jàppale ci xeex bi, dañoo jàpp ci xeex bi ba mu egsi fii.
Mais loi bi ku ci nekk gis nga ci, am nga ci sa taxawaay tey aujourd'hui. Gis nañ yenn député yi ku ci mel ne Thierno Alassane Sall gis-gisam, maître Oumar Youm gis-gisam ak Moussa Bocar moom itamit gis-gisam jamono ji. Yooyu yëpp boo ko déggee lan la lay def ak yow mi nga xamante ne da nga dund injustice?
Xam nga ki xeex xeex bi, bu fekkee dañuy dugal proposition, dañuy dugal projet de loi wala proposition de loi par les députés, damaa yaakaar ñi ñu fitnaloon ñoom ñoo ci gën a yey pour xeex ko. Man lenn li populisme rek laa ko tuddee. Parce que Thierno Alassane Sall ba ñuy tëye di ñu dóor, di ñu torturer, di ñu tëj, di ñu rey ba 86 doomu sénégalais ay jeunes wàññeeku si, ñu leen di sargal fu ñu toll. Kon Thierno Alassane Sall démb bi ñu Macky Sall di martyriser, moom fan la nekkoon ba ñuy voté loi d'amnistie bi? Lu tax moment boobu génnul woon bañ ni kenn du ko fi voté? Dañu noot ay doomu Sénégal, dañu rey ay doomu Sénégal, ñu war a xam nag lii nan la demee, ñi ko def ñu teg leen ay daan. Mais mu bàyyi ba jaan bi dem mu topp ci watitu jaan bi, duñ ko bàyyi. Bu fekkente ne amnistie la, ñun ñooy xool ni ko Amadou Ba dugalee, ñu ne dafa war am interprétation. Bu fekkee ay homme de droit rek lañ, Amadou Ba est un homme de droit. Bu ñu ko waree xeex, bu ñu ko waree défendre, il est bien placé pour mu xeex ko, jarul muy profité. Te dañ koo dàqee foofu de, mu dem dugg ci affaire code de la famille bi. Di wax ci affaire garde des enfants.
Ah waaw, mais député la nag. War na
Même bu nekkee député pour l'instant.
Il est dans son rôle.
Ngoné, il est dans son rôle, mais xam nga boo nit ki boo nekkee bu même booy nekk dans ton rôle, da ngay nekk fekk nga nekk ci rôle boo xam ne bu kuñ ko dégg ne est-ce que xeexam la da koo war a xeex. Ñun am nañu ay député yoo xam ne ñu ngi ci diaspora bi boobu ba tey, ay jigéen lañ. Boobu ba tey ñu ngi wax ci code de la famille. Mënoo toog rek fu ñu la dàqee fu nekk pare, boo paree fii nga dugg fee, bu ñu la dàqee foofu nga ñëw, après feneen lay fëlaat génn.
Waaw, mais lan nga yaakaar ne moo ko motivé? Yow la nga yaakaar ne tey moo ko motivé? Xam nga yéen a ngi wax ne xaaral, yéen la ñu tooñ. Donc yéen a tey jii yéen sax yéen a gën a mën a toog wax ci loi d'amnistie bi, xool nu ñu koy andee Assemblée nationale. Bañ leen di dóor wala bañ rey xale yi, mosuñoo dégg Thierno Alassane Sall daal ci àddu.
DPG bi
Léegi lan moo tax mu ñëw ci sa xalaat, mu ñëw ba heure bi bëgg ñëw ne dafay proposer ay loi ci koo xam ne plus fort reste nga duggee Assemblée nationale?
Waaw, populisme la rek. Xam nga populisme bi ñu doon woowee démb te tegoon ko ci ay sos ak lu taxawul. Di ñu dundee salafiste ak dañuy dindi fii Sénégal ay affaire u gàmmook ay affaire u màggal ak affaire yooyu, dañuy jaxasee ak nit ñi. Ci rôle boobu la ñu jëlaat ci beneen anam rek.
D'accord.
Man loolu laa gis. Te par exemple yow booy déposer loi, proposition de loi, dañ la wax da nga war a.